Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet yi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci xibaar bi fi ruusee ñeel Abdou Nguer, di frère ci Adji Raby Sarr. Moom Abdou Nguer moom le nag, ginnaaw coowam ak ki nga xam ne rek moom mooy Sidi Ahmed Mbaye, di coowal 10 millions yooyu nga xam ne ma ngi ko jaayee woon vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko, muy wax rek ni gisul vidéo benn yoon, te kii di Sidi Ahmed Mbaye daf ko diggoon ne ko rek vidéo yi 10 millions laa koy jaayee, ba mu joxoon ko ko. Ginnaaw loolu nag, moom Abdou Nguer moom le ma nga ñuy xamal ni rek kii di Sidi Ahmed Mbaye daal dinay joxe avance ca tribunal ngir rek daal di koy fay borub 10 millions boobule. Yamul foofu nag, moom Abdou Nguer, ginnaaw ab interview bu mu doon amal fii ci Feeling Dakar TV, moom nag la ñu daal di invité woon, mu feggoon ak ki nga xam ne rek moom mooy Vieux Gaye bu Pastef. Ñoom ñaar nag waxtaan wa mel ni tulleeg male, waaye tamit waxtaan woo xamante ne rek mujj na jur coow, ba tax sax ñuy waxante lu ñaaw ak di ko defante. Ginnaaw bi rek nag bi Abdou Nguer waxee dafay saaga waa Pastef, ci la Vieux Gaye nag daal di jug, daal di fippu, ba sax nag émission ba mujjul yegg benn yoon, ndax dañ doon xeexoo ak di fëlëxoo. Mu doon nag mbir mu doy waar woo xam ne fii rek la daal di xewee ci Feeling Dakar, muy raaguk kii di Vieux Gaye bu Pastef ak ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Nguer bu Adji Sarr.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar,